أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وتابعيهم، ورضي الله عن جميع المقربين وتابعيهم من أصحاب اليمين من الأولين والآخرين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علينا رحمتك، وعلمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Bi Yàlla joxe ndigal ci jihaad, te jihaad day aajowoo fonds, day aajowoo xaalis ngir ñu mën koo waajal. Te ñi war a jihaad ñépp amuñu, jekkuwuñu pour mën a waajal seen bopp. La Yàlla xemmem loo jaam yi am ci ñu dépensé ba gàdduwaale ci seen dépense ñi ñu bokkal jihaad yi te amuñu. Mu waxe ko façon boo xam ni day yëgle ñiy dépensé ni ñàkkuñu, ndax baat boo xam ni ci biir commerce lañ koy jëfandikoo, la Yàlla jëfandikoo, tudde acte boobu ñuy def te mooy génne seen alal def ko ci keneen ngir dimbalee ko mu matal jihaad ji, mu tudde ko qiraad. Te alqardu mooy dagg, almiqraadu mooy ciseau. Qiraad baatu crédit ci tubaab, cosaanam arab la, mooy alqardu bi firi dog, alqiraad. Bu dee ci commerce islamique, kay fani de ci commerce bi islam daganal ca wa ahallallahu bay aja, bay a jooju xiraat ci la dugg. Baax na, insha Allah. Xiraat wal xiraatu jaayizun, mais bu dee ñun jullit ñoo ko séq, amaanatul islaami mooy li ñuy gérer. Amul ku lay avaliser, ku lay garanti. Wóolonte gi war diggante ñaari jullit mooy dox sama digganteeg yow. Man ma am pexe ak kàttanuk mën a liggéey, mais awma fond. Yow nga am fond, waaye amoo kàttanuk liggéey ak pexe mi. Nga daggal ma ci sa am-am, ma daggal la ci sama man-man. Ma gis loo xam ni wóor na ma ni dey bu ma amoon fond Dinaa ci mën a liggéey fekk déwén wala 2 at, ça dépend. Loo xam ni bu ma ko liggéeyee, capital bi dinaa ko mën a delloo borom ba am ci bénéfice. Mu ñëw ci ki am, ni ko nañu def xiraat, nga jox ma temps, tudd fond bi ma soxla, dinaa ci liggéey diiru temps at wala 2 at, delloo la sa capital, am ci bénéfice. Ñu d'accord ni bénéfice ba boo ko amee maa cay moom temps, doore ci 1% ba ci 99% nag, ça dépend ci ñu d'accord. Mais capital ba moom dama koy matal delloo ko ko. Bénéfice ba it la ñuy seet bantoo la cay am. Kenn du basé lay tegu ca bu ma ko delloo ca capital ba ci capital bi. Nan boo ma joxee 100 francs dinaa la delloo 125, boobu la ñuy tere, loolu riba la. Waaye dinaa la delloo sa 100 francs, bénéfice ba ma cay am ñu séddoo ko. Nan lañu koy séddoo it? Taux ba dañ ciy d'accord, moitié moitié, un tiers, deux tiers, ainsi de suite. Luñ ci d'accord baax na. Charia ni ñu nag ni man mi jël capital bi, mu ne ma kat léegi amaana nga ko jële ci amaanatullahi, man lañuy xool, maa war a dëggu ndax Yàlla moo ma may lii, kon Yàlla laa ciy xool. Looloo waral alxiraat du nekk jaiz, ndax diggante ñaari jullit la. Bu fekkee dama perte, ñooy bokk perte yi, lu dul ñu mën a yëgle ni ak preuve que ni perte amul, maa ko causé, wax ni perte am na te amul. Bu preuve boobu amee damay fay, mais bu preuve boobu amul ñoo koy bokk. Capital ba sax bu fekkente ni dafa fayit te amuloo preuve ni man maa ko causé, ñooy bokk perte yi. Loolu mooy alqiraat, jaizun ci sunna.
Bu duggee ci suuf nag ñu ni bay séddoo.
Loolu muzaara la, daa am atte boppam. Loola it day am lu ngeen war a bokk, mooy jiwu wa. Da ngeen ciy participer ci bokk ci jiwu wa. Bu ko defee mën na am yaa am suuf moo mën a liggéey, waaye ñooy bokk jiwu wi. Boo amee suuf ni ma yaay ji bay ñu séddoo, amul. Bu dee maa moom jiwu wi bay, bu ñu demee ci sharia dañuy seet suuf si bu ñu ko doon luyee ñaata laa lay fay, loolu laa lay jox, loola nga ca moom. Sharia lépp teg na ko ci yoon.
Mais bu fekkee ñi boo wecci ko 5000.
La béyka ma ñëw.
Ñu dagg ci 100, kooku lañ cay dagg.
Loolu riba la, wecci ko moom ndax dan lay doon mislan bi mislin yadan bi yadin. Wecci ko moom mislan bi mislin yadan bi yadin. Wecci ko ma jox la lim nga may wecci, nga ni xaaral ma dugg fii ñëw sax, sharia d'accord ci laa wax. Ah, nan nga ci yaa d'accord ci lu sharia tere? Boo ci d'accordee, d'accord nga ci lu la sharia tere. Mais wecceeku moom amul ma dugg fii te ñëw, mislan bi mislin yadan bi yadin la sharia wax.
Ndax wecceeku jaamu Yàlla la. Dimbalante diggante ñaari jaam la. Taawanu alal birri wa taqwa la. Danga am bu tas ma am bu ni ñumu. Bëgg mu tas, dimbalee ma tasal ma ko, bu ma ci fayeeku. Du loolay dimbalante? Looloo war diggante ay jullit, waruñu lorante. Looloo tax ñu ni teew mu teew, loxoog loxo, mislan bi mislin, yadan bi yadin la ñu wax de.
Kon ñoom liñ ciy jël dagan na mooy.
Xiraat.
Xiraat.
Dund koo xam fan lay jóge?
Ki nga xam ni moo jël marchandise mi di ci liggéeyi.
Waaw.
Moo jël alal ji di ci liggéeyi. Mën na ci it ci lay lekk. Fa mu dëkk ca lay dëkke. Maanaam dépense yi muy dépenser pour liggéey yépp, capital bee koy gàddu.
Loolu rek laa ko doon. Xiraat dafa doy waar.
Léegi kii ku nekk bitim réew buy ñëw.
Waaw.
Day wecci, day monnaie xaalis. Léegi bu ñuy monnaie, gars yi dañu am luñ ko ciy jël, luñ ciy dagg léegi.
Loola leneen la. Banque ak ñi computer yi ñiy changé. Loolu liggéey la ci ñoom, boo xam ni liggéeyu taamu ahlul kitaab la bokk. Ñooña lay amaana ba ma la wax diggante jullit ak jullit ak war a dimbalante bi nekk diggante jullit ak jullit, seen yoon nekku ci, dañuy liggéey. Mais maag yow laa wax, maag jullit bi, man sa mbokk ak jullit ak sa mbokk jullit, yoruma, tijjiwuma cabine d'échange bu may fay luyaas baak taxi yaak TVA ya. Ñooña ci liggéey la ñu nekk. Un cambioteur yi dañuy luye fa ñu nekk, di fay ay taxes, di fay ay employés. Loolu beneen liggéey la boo xam ni ci échange bi, ci taux bañ cee am la ñuy jëlee luñ ca liggéey. Loolu charia islam géré wu ko. Marché it du marché jullit. Gis nga charia li muy wax muy diggante jullit ak jullit. Xiraat bii ma lay wax, tubaab yi jël nañ ko tudde ko crédit. Mooy li ngay lebbi ca banque ba. Waaye ginnaaw amaana bi ci am diggante maag yow, bu dee yow laa ko defal, may xool Yàlla mi ma ko daganalal, yëg ni amaanatul islaami moo tax ñu lebalante. Te inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanati ila ahliha timma. Da ngay dem ci banque yee, banque bu mu mën a doon ci banque yi fi xew, di fa leb crédit ba pare, amaana boobu nga bëgg ko indi, mën la nekk. Moom alalam lay garder. 100 000 francs la la jox, da koy wuutal taux bi mu waroon a am ca bu doon xiraadu l'islam, te amaana di ma ko jox, moom da koy assuré, danaan nangam pour cent nga may fay de. Lii ma la lebal ci lay xool lan ngi nga mooy doon li nga xam ni mooy, nu mu tuddatee, bénéfice bi mu ciy am. Ba pare am na foo xam ni bu fa àggee day wut ku la avaliser. Xiraadul islam amul aval, kenn du avaliser. Iman amaana mooy dox seen diggante. Waaw. Waaw. Waaw.
Léegi état bi indi ay partenaire am, di jël ko sama loxo, fekk ma fee. Loolu tamit moom
Xam nga territoire national bi, Sénégal daa am lu ñuy gérer, loi yoo xam ni mooy loi réew mi moo ñuy gérer. Daa am lu ñuy wax minerai, mooy mbell yeeg yi nekk ci suufu Sénégal. Bu fi jamaa feeñeek or ak pétrole ak gaz yooyu, Dañu ni loolu fu mu feeñ Sénégal gépp ko moom, même ka mu feeñ ca suufam moomu ko. Waaw, loolu loi la, ñoom loi boobu la ñuy topp. Moo tax buñ ko gisee dañ lay wutal feneen foo am tool ak teen te jël booba, ñun ñëpp ñu bokk ko. Ah, yow man yow ngay wax état di ma waxati charia. Charia diggante nit ñi lay gérer. Loolu fekk defu leen ci attention, da ngeen di réer. Charia diggante jullit yi lay gérer. Daa am loo xam ni état la. Du bi waaw, Macky Sall la koy gérer, doo laaj iliman.
Ngirum Macky Sall la de.
Loolu moom Macky ak waa këram nga koy laaj, doo ko laaj ilimaan ak sëñ bi de. Yàlla nag bi mu bëggee gaa yi def ngir Yàlla, daf ni man zal ladhi yuqridu llaha qardan xasana, ay ko am contrat lebalanteeg Yàlla la wax. Lim ci jublu mooy saraxe, mooy loo joxe te Yàlla tax, lu tudde lebal Yàlla. Doo ko teg ci loxo Yàlla, ci jaami loxo jaami Yàlla yi nga koy teg ak yéene ju sell. Fa yudaa'ifuhu, bu ko defee Yàlla fulal ko yoolu lëhoo, yool ba Yàlla ful ko lëhoo, lu commencé ci 10 ba 700 ba loo xam ne kenn xamul nu mu tollu, adaafan kasira. Yàlla day bañ ragal ñàkk xiir la ci bañ a saraxe. Gis nga wërsëg moom Yàlla koy tàllalal jaam, moo koy ngëbit ba jot jaam du ci jot. Dina ko wax ci wallahu yaqbidu wa yabsut. Gis nga nit ki nag du ci la muy joxe la muy téye sax la Yàlla di tijjee wërsëgam ak di ko tëj. Da koy soob rekk mu téye wërsëg, du ko jox jaam, wala mu soob ko mu tijji ko yaatal ko ci moom. Waaye wallahu yaqbidu mooy ngëpp xolu jaam bi mu yéenewul mu am barile ba mu nay du joxe. Ayab sutu mooy tàllal xolu jaam bi mu yéene mu am gi lu bari ba joxe yomb ko. Yabna adam anfix unfix alayk, da koy wax ci xadiisul qudsi, yow doomu adama dépenser rek maa lay financé. Noonu la ko waxe, dépenser ma lay financé. Anfix mooy yow dépenser, unfix alayka ma lay financé. Yonent bi daan na ko wax Bilal, anfix ya Bilal wala taxsha min zil arshi ixlala. Ko joxe rek bu ragal mukk ni zul arshi dinañu ñàkk loo ba ñu néewal. Li tax Yàlla tuddee dépense bi mu bëgg jaamam dépensé ko ci mbokku jaamam ngir moom Yàlla dimbalee ko ko, mu tudde ko leb ngir bëgg ñuy yëg sensu loola. Ndekete sensu jox sa mbokk sadaxa ni nga ko mën a dégge mooy ni lebal nga ko la mën a fay, te mooy Yàlla. Ba pare bëgg xemmem loo nit ñi ci ñu koy def.
Ndax Yàlla nee na, yonent ni yowmal qiyam Yàlla dina taxaw ni: "Eey yow doomi Aadama, man dey dama feebar te seet si wooma." Ay yedd doom Aadama ni ko: "Yow maa feebar, seet si wooma." Jàmb ni ko: "Yow boroom sama, naka laa lay seetsee ci feebar, yow mi boroom mbindeef yi?" Mu ni ko: "Xanaa yëgoo woon feebar gu diw sama jaam feebaroon?" Mu ni ko: "Aha kañ." Mu ni ko: "Te seeti woo ko? Xanaa yëgoo ni boo ko seete woon dang ma fekk fa moom, mu mel ni man nga seet si? Yow doomu Aadama, yelwaan naa la ñam, istamta'tuka, mooy yelwaan naa la ñam ndax xiif. Walam tut'imni, te lelu loo ma, joxoo ma ma lekk dara." Mu ne ko: "Yow mi boroom mbindeef yi, naka laa lay lele di la jox nga lekk?" Nu ko: "Xanaa xamoo ni sama jaam diw mës na ñëw yalwaan la ndax xiif dara? Xanaa yëgoo ni boo ko leloon keroog dinga ma fekk fa moom? Yow doomu Aadama, ñaan naa la ndox mu ma naan, nga bañ, nandaloo ma." Mu ni ko: "Yow borom bi, yaay rabbul aalamiina, naka ngay mare ba may ñaan ndox may bañ?" Mu ni ko: "Sama jaam diwa mar, ñëw ñaan la ndox mu mu naan, nga bañ. Xanaa yëgoo ni boo ko mayoon mu naan dinga ma fekk fa moom?" Yiw booy defal sa mbokk te Yàlla tax, dangay jàppe ni Yàlla nga fa moom. Boo ko defee moo koy nangu, mooy feeñ ci yelwaan. Am Yàlla jox la, doo jàppe sax ni yaa ko ko jox. Am Yàlla jox la, joxootoo ko ko. Gëm nga ni Yàllaa ko ko jox. Moom it yal na Yàlla nangul la la lay wax, te moo tàllal nangu.
Sarax ak ndimbal, bu ci ëpp yool?
Ndimbal am na yoolu saraxe. Ndimbal bu ne, bu dee Yàlla tax, day am yoolu saraxe. Saraxe it ndimbal la war a doon. Waaye li ngay jox sa mbokkum jigéen ñaale, ginnaaw Yàlla dina la ko jox, dina la nangul yoolu sarax ak jokk mbokk. Tudde ko ndimbal wala jokk mbokk. Ndax baatu sarax la ñu bari xamul, pourtant moo gën a waroon a gën a dal xel de, ndax Yàlla la koy jox. Waaye bari na mbokk yoo xam ne boo ne lee am Yàlla jox la, mu ne la man ngay sarax, du ma nangu sarax. Nga ni ko am mbokk ma dimbalee la ko, mu nangu ko. Mais Yàlla xam ni sadaxa la, yow yiwu sarax nga ci jublu, dinga ko am.
Laara biraana noo ko firee woon? Raara.
Allah rabbul anaam. Loolu mooy laara biraana. Allah rabbul anaam. Lu cosaanam mooy yow mi am, man mi ñàkk ba ñëw, maag yow ñoo bokk borom, moo la jox xañ ma. Allahu rabbul anaam, ni laara biraana.
Ak a lew.
Léegi dina ma fa fekk Yàlla, ndax xam-xamam lay nekkeek dina ko, danga ko fekk wala bi zaati.
Indiyatullahi, indiyatullahi ak maiyatullahi bi nisbati lil abdi ala kayfiyatin la tudrikuhu al uqul, li anna Allaha waraa tawril aql. Te yow li nga bëgg, aql moo ko mën a génne. Kayfa tatasawaru zalik? Maanaahu bahrun, fa laysa al aqlu yudriku ma waraa tawril xijaab law kaana yahwa.
Te ñi ko bëgg a teg ci kaw asamaan.
Ah, xam nga, faqad rumta al xulul. In taqul kayfa faqad massaltahu, aw taqul ayna faqad rumta al xulul. Te moom huwa la ayna wala kayfa lahu, wa huwa rabbul kayfi wal kayfu yaxul.
Wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun bi zaatihi aw bi
Qurbu boobu bi zaatihi ala kayfiyatin la tudrikuhu al uqul. Bi zaatihi fa huwa maa kulli mawjudin bi zaatihi wa aqrabu ila kulli mawjudin bi zaatihi, mais ala kayfiyatin la tudrikuhu al uqul.
Mais bi zaatihi si.
Ndax al aqlu aajizun an darki zaatillahi.
Naam.
Bima anna al aqla aajizun an darki zaatillahi, kadalika huwa aajizun an darki maiyatihi aw qurbihi lil mawjudat, wala déet? Luñ ci xalaat nañu dem.
Cheikh, xam nga fi ngay waxee saxaaba yi ci seen bopp. Yonent bi da leen fekk ñu def nii.
Waaw.
Mu ne leen lan la, ñu ne Yàlla la ñu xalaat. Mu ne leen déedéet, xalaat la li mu bind.
Tafakkaru fi xalqihi.
Waaw.
Wala tafakkaru fihi fa innakum la tutiquuna xadra. Noona la ko waxe, du loolu la ko waxoon?
Parce que waaw, léegi wax moom.
Fi xalqihi la ñuy def tafakkur, mais la fi zaatihi, ndax zaatullahi al aliya xel mënu ca xalaat. Kon na muy nekke ma shay'in mënoo koo xam.
Mais bi xalqihi, ki nar a xalaat bi xalqihi, kon kooku demul, parce que ki jëm si Yàlla bi xalqihi, man yaltafit li gayrillaahi falaahin la Alxaaji Malik Si wax.
Waaw, waaye kooku kuy def tafakkur fi xalqihi, tafakkur fi xalqihi wutiwul xalqihi, yatafakkaru fi xalqihi li yasila bil xalqi ila al xaaliqi.
Mais loolu du koy tardel.
Du ko tardel. Non, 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 mënu la def leneen, ndax alxaaliqu laa yumkinuhu an yatafakkara fiihi. Non, non, nañ ci dem rek. Yumkinuhu an yatafakkara fi lxalqi, ndax alxalq moom mawjud mook mooma yam, jaiz la. Yumkinuhu, déglu ma rek, yumkinuka an tatafakkara fi lxalqi ba yëg ni lahu xaaliqun, wala déet?
Waaw, mais moom.
Déglu rek. Waaye boo yëgee ni lahu xaaliqun, da ngay yëgal ni alxaaliqu nag laa yutafakkaru fiihi.
Mais xalq.
Ndax alxaaliqu waraa tawril aqli. Al aqlu ci boppam aajiz la an darkil xaaliq.
Foofu d'accord naa, mais comme huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batinu, nit existé wul woon.
Waaw.
Léegi ñu bëgg a jël xalaat loo nga xalaat nit. Non, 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 parce que nit existé wul, ki existé wul, nga xamante ne benn kii rek la fi am, temps bu gàtt. Ki nga war a dëgmal mooy Borom bi subhanahu wa taala, fa firru ila Allah.
Waaw.
Kon léegi lu.
Alfiraaru ilallahi nag, alfiraaru lu muy day yëgle foo war a jaar xanaa.
Waaw.
Ci alxalq ngay jaar jëm ci alxaalix nag. Mais alxaaliqu nag moom, boo fa àggee amatul yëngatu, ndax mooy nihaaya ba.
Waaw, wa ila rabbikal muntaha.
Wala déet?
Waaw, foofu daal.
Te kooku nga xam ni mooy almuntaha nag, laa la ni laa tudrikuhu al uqulu wala al absaar wala al jihaatu wala al axtaar.
Foofu d'accord naa fa, tënk bi ñu bëgg a tënk.
Ginnaaw laa tudrikuhul uqulu wala al absaaru wala al jihaatu wala al aqtaaru nag, nga bëgg xel benn bu ci xel di liggéey, xel ci lu nekk ci jiha wala ci xutru la mën a xalaat. Moom mën la nekk foofu, loolu laa la wax. Tuuminu bihi bi wujudihi imaanan boo xam ne bii laa yabqa ilayhi shakkun, wa tuuminu bi asaari sanatihi fi maxluqaatihi. Loolu ci nga mën a xalaat. Amma fi zaatihi al aliya kenn du ci xalaat.
Saxaaba yi loolu la ñu defee woon, waaye ji bi saxaaba yi yonent bi ne leen.
Ah, Ghazali
Loolu la, loolu kay jël sëñ bi.
Ka ñëwoon ni ko kayfa stawa arrahmanu ala al arshi stawa la ko la ni ko kayfa stawa, mu tiit jaaxle sëgg lu yàgg sax door ko tontu ba pare ni dàq leen ko mu gën. Te kooka kat jàngkat la woon. Am nañu ni Zamaxshari moo ko laajoon. Qul liman yafhamu anni ma aqul xafifi lwada fa da sharxun yatuul samma amrun gaamidun an darkihi waqafat wallahi anaaqul fuxuul.
Wallaay.
Wax ko waxa waxa wax, mu ngi ko commencé anta ak lal xubsi, mu ni ko lekk gi ngay lekk bi nga xëyee mburu mi bi mu weesoo fii nan lay soppi ko du li la ciy dund ak nan lañ koy segge ba li la ci naroon a lor ñu génne ko muy ndox mag sel ya. Kayfa yunfa anka minka aw kayfa tabuul. Commencé wax ko di ko layil li ci jëmmam li mu ci réere, di ko wax li mu réere ci jëmmam, ba ni ko wa ida kaanat xawaayaaka allati bayna janbayka kada fiha zuhul kayfa tadri man ala al arshi stawa. Boo mën la xam li la réer ci sa bopp, nan ngay xamee Yàlla mi nekk alal arsh? Laa taqul kayfa stawa ak kayfal xulul, ndax boo ne istiwaau alal arshi mooy mu toog ca coowarlu la, dañ naan ndax daa dox ba ëgsi ci toog bi muy toog tànk ban la jiital. Kayfal xulul nan la fa nekke? Ca la ko waxe in taqul kayfa faqad massaltahu aw taqul ayna faqad rumta alxulul fa huwa la ayna wala kayfa lahu wa huwa Rabbul kayfi wal kayfu yaxuul jalla zaatan wa sifaatan wa suman. Ñett yooyu yëpp la mu ca am dafa dépassé nit. Zaatullahi al aliya, sifaatullahi ak asmaau moo ko moom.
Muallim xanaa kon moo indi laa tudrikuhul absaar.
Loolu lay firi, loolu la kee di firi nii, laa tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar jooju wa huwa latiful xabir moom lay firi. Ni ko wa taala qadruhu amma taqul, ni génne leen zindiix bi sama daara.
Dafa ni dañ ko dàq après.
Ni génne leen, axriju hada zindiixa min majlisi la ko tëje. Ah, zandaxa la ko tuddee bu ñu ko niroo lu niroo. Ah, nañ continuer.
Mais kii li mu wax noonu.
Eh.
Imam Ali dafa ne.
Waaw, nañu dem, nañu dem léegi.
Laaj nañ ko ba xam gis na Yàlla wala gisu Yàlla, mu ne toppal fële, nan laay jaamoo ku ma dul gis kon.
Waaw, gisin booba beneen la, wax na dëgg, ndax al imaanu bil gis bil yaqiini moo ëpp doole gis bil basirati, moo ëpp doole gis bil basari, te ñaar yëpp gis lañu. Man za allazi yuxridu llaha qardan hasanan. Borom bi subhanahu wa taala ki dagg xolam walis bëgg àddina, Yëkkati yitteem ba aju ko ci àddina, aju ko ci àjjana, anil kawnayni. Kooku Yàlla da koy fulal ful yu mu xamul nu mu toll. Day jël jamiul wujud bi asrihi ni ko na topp waajooju. Gis nga boo geddee al kawnayni ngir sa yitte nga yëkkati ba walisoo ko, seeti al mukawwin kese. Loolu mooy alladi yuqridu llaha qardan xasana fa yudaifu lahu adaafan kasira. Mooy ni Yàlla day jël wujud yépp bi ma fiihi ni leen nañ la topp. Anta ma al akwaani ma lam tashhadil mukawwin. Fekk du mukawwin rek ngay gis, akwaan yi ci ngay jaar, ñoom ngay gis. Boo demee ba shahadtal mukawwin nag, kaanatil akwaanu maaka, akwaan yi topp la. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, mooy kiy tàllal, mooy kiy ngëb. Bu boobaa Yàlla wujud bi yépp mu tàllal ko ci sa suufu xikma ak sa himma, ndax yaa yëkkati sa himma anil xalq. Wa yabsutu, mu tàllal say loxo ngay def tasarruf ci biir kawniya ci nu la neexee, ndax sa yitte yaa ngi ko aj ci xaalixul akwaan. Wala wallahu yaqbidul qulub, mooy ngëb xol yi ci indi ca ñàkk, indi ca wéet, waaye mooy tàllal xol yi it indi ca wéttaliku, indi ca taar. Bast ak xabdu ñaari xaal lañu yoo xam ni dañuy alterner ni guddeeg bëccëg. Benn jaam du ci dëkk ci benn ci ñoom ñaar. Da ngay am xaalul xabdi ak xaalul basti. Bu fekkee xaalul xawfu minallahi moo ëpp ci yow, da ngay nekk maqbuud. Bu dee xaalul rajaa moo ëpp ci yow, da ngay nekk mabsuut. Xaal boobu di alterner nag, assaa'iriina, taalibe yi àggagul ñoo koy am. Alwaaxiliina nag, ba ñu àggee la xawf ak rajaa u nekk ci seen ginnaaw ñoo tolloo. Moo tax xabdu di am ci ñoom influence, bast du am ci ñoom influence, ndax ñoo moom axwaal yi, xaal bu mën a nekk maîtriser nañ ko. Bu dee Yàlla nag dala feeñoo naatu jamaalihi, da ngay am bastu. Mais bu la feeñee naatu jalaalihi, xabdu ngay am. Xabdu ba waral nga njaay allewu, bast ba mooy waral nit ñi bëgg la wéttalenteeg yow. Yàlla nag dina xëy delloo jaamam ci xaalu bashariyam, def ko xabdu, ngëb ko ba zarra du ko attan. Bu ko neexee it mu jële ko ci naatu bastam. Bu ko defee lu ëgsi ci moom ci tajalliyaat yi da koy àttan, du ko yëngal. Moo tax Shibli daan wax ni ku dem ba xam Yàlla, asamaan ak suuf bu ñu la ko yenoon, nga mën a jël sa benn xef, sa benn karawu xef teg ko ci di dem te du ko yëg, ndax bast bi la Yàlla defal.
Ba nga xam ko. Bu la defaree xabdu nag ba xamoo Yàlla, benn laafu yoo bu ñu ko tegee ci sa kaw nga ni wuy sama ndey, lii fu ma ko jëme. Ndax buy def xabdu da lay defal xabdu ba dootoo attan lenn, waaye bu lay defal bastu da la koy defal ba dootoo ñàkk lenn, dootoo yëg lenn. Waaye lépp nag ci moom la jóge, ci moom lay dellu subhanahu. Moo tax boo xamee ni Yàlla moom mooy alqaabidu, mooy albaasitu, gis nga dootoo yedd benn mbindeef ci mbindeef yi, waaye it dootoo dal ci kenn ba koy gërëm ci jublu gu mu la jublu wala wan gu mu la wan ginnaaw. Sa yoon nekkul ci ku la jublu see ku la wan ginnaaw. Wañ su du la dikkal donte danga nekk ci natt bu miti, mbewte du la dikkal donte danga nekk ci prospérité bu rëy. Dangay mujj dootoo def tadbiir ci say mbir sax, nu ko Yàlla doxale baax na. Xabdu ak bastu nag dañoo am ay teggin yu la ca war. Bu ci feeñ ci yow am na teggin bu ca war. Bu dee ci xabdu nga tollu, moom la la borom bi feeñooy ci jalaalam, li la war mooy at sukunu taxta majaaril aqdaar. Nga yëg ni Yàlla de li mu dogal kenn mënu ci dara, nga ni tekk bàyyi rek ni moo dogal lii. Wantizaarul faraji min alkarimil ghaffar, ni xam naa Yàlla mi nga xam ni mooy alkarimul ghaffar, mooy aji tedd ji tey jéggale, dina ma indil ubbee, dina ma fajal mitit bii, nga toog di ko xaar. Adabul basti nag mooy kaful lisaan wa qabdul inaan wal xayaau min alkarimi almannaan. Téye sa làmmiñ, téye sa gox gox, maanaam fi ngay orienté wu nga téye ko ba foofa dong ngay jublu, dara du la jengloo. Di am kersa foo tollu ci Yàlla mu tedd mi nga xam ni moo la xéewale bast bii. Bast nag li ci garaaw mooy mazallatu aqdaami rijal, ndax bisaat bi nga dul xam fan nga cay taxaw. Al bastu mooy tàllalal la basan gi, buñ la ko tàllalee da ci war a am fooyam de. Waaleykum salaam. Dafa am benn nit Yàlla bu ni futiha alayya baabun min al basti fa zalaltu zallatan. Dañ ma tijjil benn buntu bast, mu ñëw ni mu yaatoog ni mu tàllaloo rek tax ma ëppal ca ba tarxis fa tarxis boo xam ne bii xujibtu an maqaami 30 sana. Ñu punir ma maqaama bi nga xam ne bii moom laa fa ëgsi woon, ñu yiir ma 30 at door ma ko tijjilal. Alal bisaat wa iyaaka wal inbisaat. Waaw, loolu ni am na ñoo xam ne buñ la tijjilee boo ñëwee yamal ci basan gi. Nee na tijjeeku ba yéeg di toog ca kaw lal ba ëpp naa def. Xif alal bisaat.
Mënuma bañ a yóbbaale xasal yi.
Waaw, yooyu yëpp ci la bokk. Tijjil la rek nga ni da nga yóbbaale sa waay, ci la bokk. Yow la ñu tijjil, yow mi ñu tijjil ëgsil. Boo fa ñaanee ba ñu ni la na sa waay ëgsi nag nga mën a ànd ak sa waay, mais yow la ñu tijjil ni la kaay, nga ni foog nga yóbbaale sa waay, dina tax nga ñëw doo àgg. Albastu wal qabdu nag day nekk fawqa rajaa wal xawf, moo ko gën a kawe. Alqabdu wal bastu nag Alhaybatu wal unsu moo ko gën a kawe. Alxawfu war rajaau jullit yépp a ko bokk. Alxabdu wal bastu ñi soobu yoonu jëm ci Yàlla ñépp a ko bokk. Ci biir jullit yi nag la ci am ñu génn soobu jëm ci Yàlla, kon ñoo gën a kawe amatul muminin. Ña dox ba àgg nag ñooy am alhaybatu wal unsu, al aarifin. Waaye ña àggit da ca am mutamakkiniina. Mutamakkiniina nag ñoo moom almaxwu fi wujudil ayn. Ñoom ñooy ñi nga xam ni dañu effacé wu ba mel ni ñu seey ci jëmmi Borom bi. Fala haybata lahum wala unsa wala ilma wala xissa. Ñooñu buñ fa àggee noonu la ñuy mel. Wutatuñu hëyba buñ leen di respecté, wala unsa, wutatuñu wéttalenteeg nit ñi, wala ilma, jéematuñoo xam dara, wala xissa, jéematuñoo yëg dara. Xaabu anil akwaani wal arshi wal kursi. Seen yoon nekkul ci yooyu. Falaw kunta min ahlil wujudi xaqiqatan la xibta anil akwaani wal arshi wal kursi. Nee na bu doon ci ñoom nga bokk, ahlul wujud mooy ñi nga xam ne ñooy ñëg, ndax al mawjud mooy Yàlla kese. Boo doon ci ñoom dëgg-dëgg, nee na sa yoon du nekk ci akwaan yi nit ñi ak arsh ak kursi. Wa kunta bila xaalin ma Allahi waaqifan. Da ngay nekk koo xam ni foo tollu yàgg Yàlla ànd taxawandoog moom, te kenn du xam ci ban état la. Tusaanu anil azkaari, anil tazkaari lil jinni wal insi. Yàlla ñoŋal la ba jinne yeeg nit ñi sax duñ la fàttaliku, xamuñu la. Borom bi dellu ci jihaad, ndax bi muy wax leble leen waajal jihaad la ci jublu, dimbali ñi bëgg a jihaad yi te amuñu financement. Muy yëgle ni am na ñu ñu mas sant jihaad, ñu ragal ba defuñu ko. Muy bañ nga niru niru lekk ñooñu, moo tax mu indi xisa bi. Mu ne: alam tara, xanaa gisuloo yow Muhammad, ba man cee waaroo. Ru'ya bi ru'yatu xalaat la. Ilal mala'i, xanaa xalaatuloo kuréel gi nga xam ni min bani Israila, ci banu Israila lañu bokkoon. Ñi ñoo xam ni ñu ngi ñëwoon min baadi Muusa, ginnaaw sayidina Muusa. Dañoo xëy sàkku jihaad. 241 page. Iz qaalu li nabiyin lahum, dañoo xëy wax seen benn yonent. Yonent ba Shamwail la tuddoon. Samuel la ko lañ koy wax léegi. Am ñu ni Shamun la tuddoon. Ñu ni ko dañoo bëggoon ib'as lana malikan, nga yebalal ñu benn buur, tànnal ñu buur boo xam ne bii mooy gérer sunuy mbir, sunuy xalaat moo koy dajale. Ndax xeex kenn du ko def te du daa am général de guerre bu ko jiite, ñuy dox ci ndigalam. Bu ñu ko wutalee nu xaatil, ñu ànd ak moom xeex fi sabilillahi, ngir màggal li nga xam ni mooy kàddu Borom bi.
Qaala lahum, yonent ba ni leen: hal asiitum, li may xaar ci yéen, li may ragal ci yéen mooy, in kutiba alaykumul qitaalu, bu ñu leen nee farata la ci yéen, dem leen xeexi, damay ragal an laa tuqaatiloo, ngeen bëqët ba bañ a xeexi. Asa mooy jigéen na. Hal antum qaribun min attawalli, ndax du yéen da ngeen di gën a jige daw bu ñu leen ne xeex farata la ci yéen. Hal fi'lu tawaqu la. Asa kon fi'lu tawaqu la. Hal jiñ ci dugal dañ ciy laaj ma huwa mutawaqaun, te laaj bi taqriran wa tasbitan la, yëgle ni noonu ngeen koy defe. Hal bi istifham taqriri la. Xaalu, ñu tontu yonent bi ni ko: wama ani lan lana moo ñuy gàllankoor an ba la nuqaatila, ñu bañ a xeex, fi sabilillahi, ngir ci yoonu Yàlla wi. Ñun amatuñu lenn lu ñuy tere ñu xeex, ndax li ñu war a motiver ci xeex mooy xat uxrij na. Lañu ci waroon a motiver mooy ñii ñuy xeexal ñoo xëy génn ñu min diyaarina, ñun noon bi xiiru na ci ñun, génn ñu sunuy kër, wa abnaina, jar-jar sunuy doom. Buur bi ñëwoon song leen ba def leen noonu, Jaaluuta la tudd, ak ñi mu àndaloon ci amalix yi. Ñu ngi dëkke woon ci tefesu Baxru Ruum. Baxru Ruum mooy mer Méditerranée, diggante Misra ak Palestine. Li taxoon Yàlla xiir Jaaluuta ci ñoom banu Israil yooya mooy moy gi ñu doon mooy ndigalu seeni yonent, di tuur seeni deret. Yàlla xiir ci ñoom Goliath, Jaaluuta, mu ñëw détruire Baytul Maqdis, da ko song ba def ko gent. Téere Tawreet ya mu lakk leen. Taabuut bi mooy tabernacle bi nga xam ni banu Israil ñoo ko moomoon, mu jël ko yóbbaale ko ci butin de guerre. Te tabernacle boobu ci lañu daan, moo doon seen gàllaaj, ci lañ doon wute ndimbal. Bu ñu ko masee ànd ak moom ci xeex, da leen di wóor ni ñooy gañe. Jàpp jar-jar jigéen ña ak doom yu ndaw ya. Nee nañu ci ñi doon doomi buur jëloon na ci 440. Looloo tax ñu ni yonent ba fa nekkoon ci jamono jooju na ñaan Yàlla mu wutal leen buur boo xam ne bii dañuy ànd ak moom xeex. Falamma kutiba alayhimul qitaalu, ba Yàlla yombalee ñu am buur, faratal ci ñoom xeex, ñu ragal, tawallaw, dal di won ginnaaw xeex ba, déserté, illa qalilan minhum, lu dul ñu néew ci ñoom. Te ñu néew ña nga xam ni déserté wuñu, ànd nañu ak moom xeex, mooy ña nga xam ni bu ñuy ñëwee ci dex gi jéggi nañ ko, mooy ña ca naanul ak ña ca naan benn guux kese.
Wallahu, Yàlla, alimun, ko xam la, bi zaalimiina, tooñkat yi. Da leen di gàcceel ci àddina, yàq seeni pexe. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Kon dex googu defu la lool.
Dex gu Yàlla indi woon ngir nattoo leen ko rek, àddina la. Dex ga àddina la. Ñoom ñoo ñaan Yàlla ba ñu maree ni yonent bi ñaanal ñu ndox, mu ñaan Yàlla defal leen ci yoon wi dex. Dex gi représenté nag àddina. Dinaa la ko dina leer. Dafa bari ci nit ñi ñoo xam ni dañu naan: "Ay, bu ma gisoon sëriñ bu mat sëriñ, ma topp ko def jihaad ngir sama bakken ba raw ñeneen ñi ci des ñépp." Xëy dajeek sëriñ bu toll noonu, ñu xamee ni kii mën naa tarbiya, waaye nga jékki-jékki wan ko ginnaaw, dellu ginnaaw, commencé di ko weddi naan kii matuma sëriñ. Nee na nit ñi noonu la ñuy def, lu dul lu néew ci ñoom nag. Te nag dafa am loo xam ni du pexe, du pexe, du njàmbaar, du juddu. Yërmande Yàlla la, te Allahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha. Ku ko soob rek la koy jagle.
Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na boo àndeek sëriñ bu setul xol, xol bu rafetul, ba ko fa nga dem seeti
Waaye mooy loolu, xam nga loola mooy wala nasalanna alladina ursila ilayhim ja. Ngay responsabilité la ni diw yaay sama sëriñ. Looloo tax Sëriñ Cheikh ni bu xol ba rafetul, bàyyi ko fa wuti keneen. Bu ngeen bokkul orientation, bàyyi ko fa. Seeti, di nga gis ku ngeen bokkal orientation, ngeen bëgg lu ngeen di wuti, jàppalante liggéey ci diine yonent bi dong la. Sa sëriñ, symbiose boobu moo war a am sa digganteeg moom. Yuzkiruka Allaha ida raaytahu. Du moom ngay gis, boo ko gisee Yàlla ji leen boole ngay gis. Du la wax mukk boppam it, wa yusilul abda ila mawlaahu nga wax, la ila nafsihi aw zaatihi. Kooku ngay def sëriñ.
Ñoo mën a branché.
Waaw. Yàlla nag ni mu wutewul dalil, dalil bi lay won Yàlla dong moo la mën a won sëriñ. Subhaana man lam yaj'al dalilu ala awliyaihi illa min xaysu dalilu alayhi. Awliyaullahi lay dalil balay te yëgal ni ñii ci lañu, mooy da nga yëgal ni ñii dalil lañu ci yow alallahi.
Am nga droit natt sëriñ ba xam.
Si kenn du nattu sëriñ.
Natt, natt.
Kenn, loolu laa la wax, natt boobu laa ne kenn du ko sëriñ, kenn du ko def sëriñ. Cheikhu tarbiya kenn du ko nattu. Danga koy gëm. Moo tax am na luy nekk ci seen réseaux sociaux yi, maa ngi koy weddiwaat. Am na ku may tooñ, ku ñuy tooñ ñun waa kër Alaaji Amadou, di sos loo xam ni du dëgg. Day wax ni Alaaji Amadou moo nattu wilaaya Sëriñ Babacar Sy ci bind ko lettre ca Mbuur, sànni ko ca géej ga. Du dëgg. Nañu dimbali bàyyi ko. La muy wax la cay dëgg mooy Alaaji Amadou mu ñëw ba Popenguine ba jas Sindia, muy bisu Popenguine, Fekk bi mu jógee Mbuur ànd na convoi sunu mbokki catholique yi jóge boori Joal ak yooyu ñoo jiitle. Gendarme bi di leen canaliser ci droitu si Sindia, te mooy yoon wi jëm Popenguine. Yoon bi ko opposé moo jëm si Tiwaawan. Ba ko gendarme signalé ni droite, benn lettre bu ñu ko bindoon di ko ci sollicité mbiri benn kër bu mu war a intervenir la amoon comme këyit, crayon la ko binde, mu bind ca ginnaaw: ma maxsadi Popenguine kalla wala Ngasobil, lakin Tiwaawanu xaqan maxsadi ërëbi. Loola de dëgg la, noona la deme. Loola dong ca la ma dégg muy wax moo ciy dëgg. Waaye ni def ni dina nattu, ndax dafa nettali ni bi Seydil Xaaj faatoo la ko fekk mu nga ca daaraam, mu ni dina seet ndax Sëriñ Babacar wilaaya gi ñuy wax ci moom dëgg la wala déet. Bi Seydil Xaaji Malik di faatu, kër Alaaji ci wetu kàkkun gi fa la Amadou Wade nekk di jeexal di jàng pour àggale Laxdari yi. Ki loolu fekk foofu, fekk ko ci daara, mënu la bind sax maa maqsadi, xamul ci dara. Booba dama la ni Ibnu Asma yi jàngagu ko bi Seydil Xaaj di faatu. Mu ñëw, Sëriñ Babacar a ko yebal Ndar pour mu jàngi ci Sëriñ Birahim Diop. Mu am fa 7 at door a ñibbi. Circonstance bii daal la wooye maa maqsadi Popenguine moo cay dëgg. Waaye jëlu fi ni day natt sëñ li am nag ba ñu tawil ko, loolu ngëmam la. Amadou moo daan wax ni sëñ Babacar ay xalifa, mu ni ba wóor na ma ni fu nit nekk ci àddina bi bu bindoon leetar bind ci xalifa Maodo sànni ko ci géej gi, jën dina ko lekk. Dem ba Tiwaawan, ñu jàpp jën wa yóbbu ko Tiwaawan. Bu ñu demee kër sëñ Babacar dinañ ko jënd, dinañ xotti jën wa, dinañ ko gis lettre ba jox ko sëñ Babacar. Loolu ngëmam la ci doon wane. Nit changé ko nin dafa am amul. Xisa ba la changé boole ko yeneen xisa ngir rafetale ko. Lii mooy xaqiiqa, nañ ni ci dimbali. Amadou Wade mësula jéem a natt lan mooy wilaaya kenn ci njabootuk Seydil Haaji Malick, ndax moo wax ni lam talqa minhum waaxidan gayra daarikin maqaaman fuxuulul aarifina tawaqafu an idrakihi. Njabootu Maodo yépp la wax ni doo ci gis kenn te du kooka di nga ko fekk ak maqaama boo xam ni ñii kuu yi nit yi Yàlla yi gàtt nañu ci xam maqaama ba ba koy jéem a wut sax. Hum qaadatun lil masaliki, ñoom la Yàlla def yoon yi ñuy jaar ngir jëm ci borom bi, ñoom ñooy giid yi léegi. Loolu la Amadou Wade wax. Ñun njabootam nag, man intervenir naa ci ñaari yoon, mais terewul waajaa ngi ci jàpp rek. Dimbali ma ngir Yàlla, bàyyil sama baay bi ngay sosal loo xam ne defu ko ci xadra bi.
Waaw, mais man bii man ginnaaw ça me concerne, na ma ci dimbali. Sama baay la wax te du dëgg. Taalibe rek la masa doon. Njabootam yëpp taalibe rek la leen jàngal. Mu bari ay moroomam yu donole seen njaboot sëriñ. Ñun kenn du sëriñ ci ñun, taalibe rek. Wa qaala lahum nabiyuhum. Shamun wala Shamwail.
Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi.
Dama doon def taxyir bi lisaani, nañu continuer.
Mais est-ce que mënoo ko yow tamit?
Nañu continuer jàng laa la wax, def naa ko ñetti yoon bu ma dagg. Kii wax ci réseau yi la ko wax, ma dem gànket wax ko fa. Ñu dugal loolu ci réseau yi, terewul mu continuer di ko wax. Ba foog naa ni invité nañu ko fi, nu mu tudd ci quartier général, mu demaat fa wax ko fa. Fii ci daara ji laa lay yëgale ni yaa ngi tooñ njabootu Amadou Wade. Ndax man ba nga ko waxee, maa dem laaj Alxaaji Amadou Ahmadou Lamine mi taawam. Ni ko loolu, mu ni ma loolu de mosuma koo yëg. Ma ni ko aha, ma dem sama yaay Xadijatu Jóob ba fa nekkoon ak moom. Mu ni ma mosuma koo yëg. Mbuur ña fa nekk ñëpp xamuñu lii, naka la ko mën a xame? Mag may wax, mag may wax ba mu nekkee ca kaar ba, ca la ko jëkk a waxee, ab kaar, n'est-ce pas? Ab bus. Mag may wax ni maa ko fekke, taalibe la woon ca kër ga. La mu wax ni moo ko fekke mooy bi góor gi taalif maa maqsadi Popenguine ja. Loola la seede ni maa ko fekke. Waaye bind lettre bi daal gisaguma ku ko seede. Te maam ndox mi mu ni moo ko jëndi woon, sa maam jooju, xaw mas na la ko.
Wallahu alimun bi zalimina. Wallahu alimun bi zalimina.
Kooku zalim la, wallahu alimun bi zalimina. Kon nañu continuer. Wa qaala lahum nabiyuhum Samwail ni leen, inna Allaha qad ba'asa lakum malikan. Yàlla tànnal na leen benn buur ngir mu diriger leen, ngeen xeex ak ànd ak moom. Kooka mu ngi tudd Taaluuta. Taaluuta mook Daawuda ñoo yem alam la Abrani. Xaalu ñu commencé dëgër bopp nag ak xëccookat. Ñoo ne woon yonent bi ñaanal ñu Yàlla mu tànn kenn mu nekk buur, ñu ànd ak moom xeex. Mu leen Yàlla tànnal na leen Taaluuta. Ñu ni ko Taaluuta, gis nga de, Taaluuta xeeb ko. Taaluuta moom, anna yakunu lahul mulku alayna, nan la mën a nekke buur ci sunu kaw? Moom juddoowul ci famille yu boo xam ni ay buur la ñuy doon. Ndax nguur gi doomi Yahuza ñoo ko daan donn ci fukki giir yeeg ñaar. Taaluuta mu ngi bokk ci njabootu Benyamin. Wa nahnu, te ñun, axaqu bil mulki minhu, ñoo ko gën a yeyoo nekk buur, ndax sunuy bàyye ko doon da. Bu dee ci ndono ñoo ko ëpple it. Walam yuuta saatan min al maal. Ki war a nekk buur di jiite xeex daa war a am alal, te moom bariwul alal. Faqiir la, sàmm la woon. Ñu ni déedéet, amul woon sax lu mu sàmm. Danaan xaar nit ñi bu ñu sàmmee ba ñëw. Saqa la woon, da leen daan nandal. Bu ñu ñëwee mu wëggal leen ñu fay ko. Ñu ni déedéet, du ci woon yooyu yépp. Taaluuta kañ li mu doonoon mooy dabbaax la woon. Da daan sëbëj der yi. Te ñetti métier yooyu yépp du métier buur. Qaala, yonent bi ni leen, inna Allaha astafaahu aleykum. Yéen kat Yàlla ngeen ko doon ñaan te Yàlla tànn na ko ci seen kaw. Ñu ni façon ban la ko Yàlla tànne? Ñu ni nettali nañ ci ñaar. Yàlla def ni yonent bi Tabernacle bi am na ci benn corne, béjjén bu ñu def diw, béjjén bu ñu def récipient ba koy tëj, diw a nekk ci biir. Nañuy dugg ci ñoom waa réew mi. Ki war a nekk buur bu dugg see da ngay dégg corne bi di sab mel ni diw guy bax. Kii dugg ci corne bi di sab, béjjén bi def diw gi, diw ga ca nekk mel ni luy bax bay sab. Ne kooku mooy buur. Taaluuta dugg si, ñu dégg diw ga ca béjjén ba di bax bay sab. Kon tànnub Yàlla la. Waaye am na ku ni déedéet, Yàlla daa am yet wu mu yónnee yonent bi, ni ko ku mu tollool ci gaa yi rek, ku fi dugg si yet wi tolloog moom rek mooy buur bi. Taaluuta ñëw tolloog yet wa, ñu yëg ni kon Yàllaa ko tànn. Ba ko Yàlla tànnee it, wazaadahu bastatan fil ilmi, du buur naam, mais mu ëpp xam-xam ci Banu Israël. Ñu ni moo ci gën a xam Tawreet la woon. Ñu ni déedéet, moo ci ëppoon stratégie de guerre la. Ñu ni déedéet, moo ci ëppoon diplomatie la. Wa fil jismi it, Yàlla dogal moo gënoon a gudd ci Banu Israël, ndax ki gënoon a njool ci Banu Israël bu taxaweek moom ci mbagg mi lay bopp bay toll. Loola ngir Yàlla def mu ëpp tiit ci xol yi. Loola tax gaa yi seen garde du corps yi noonu lañu koy wute, punkal moo xam ne mii day gudd yaatu la ñuy wut, ndax gaa yi gaaw koo ragal, xam ni kii moom bala nga koo romb. Wallahu, te Yàlla yu'ti day jox mulkahu nguuram nga man yashaa'u, ku ko soob, ndax mooy malikul muluk, moo koy jox ku ko soob. Wallahu, Yàlla waasiun ku yaatu la, mooy yaatal ki ñàkk, jox ko ba mu oom ci yaatuk Yàlla ba dootu soxlawoo dara, te du ko wutal sabab saxkat, da koy neex rekk mu jox ko ko. Alimun, moo xam jaam ban moo yeeloo nekk buur, te da ko koy yeeyooloo bi sababin aw bila sababin.
Léegi ñett yi ban moo ci ëpp pouvoir? Mooy yu'ti mulkahu man yasha, ak yu'til xikmata man yasha, ak innal fadla bi yadillahi yu'ti man yasha yépp.
Alfadlu.
Waaw, ak
ak alxikmatu.
Ak almulk.
Ak almulku yépp fadlullahi lañu, da koy jox ku ko sopp. Waaye bi ci ëpp doole mooy alxikma, ndax moom la melale kasiira.
Wal fahmu wa maxaarij
Yépp fa la nekk ci alxikma, mooy fahmu alquran mën a génne. Gis nga, man utiya alxikmata, buy wax alquran day juddoo fii duñaan, mais buy wax alquran ki juddoo Makka day yëg ni moo ko ko gën a setle lugatan, day yëg ni moo ko ko gën a dégg. Loolu mooy xikma bi ko Yàlla jox, loolu mooy alxikma. Yàlla nañ ko Yàlla jox kañ. Gis nga bi ñuy wut buur bu leen diriger ngir ñu xeexi, la leen ëppaloon solo mooy ngir ñu nangu ji seen njaboot gi Jaaluute jël def ko jar-jar, ak seen taabuut bu sacré boobu nga xam ni seeni maama ko bàyyi woon ak ñoom, ñu jële woon ci Sakina. Ba mu leen wane signe yi tax corporellement ñu mën a wax ne kii la, mu ni Yàlla dina ci boole kéemaan beneen nag.
Qaala lahum nabiyuhum, seen yonent bi ne leen: inna ayata mulkihi, lii preuve bi yëgle ni moom la Yàlla def buur, an yaatiyakumu taabuutu, mooy ngeen jekki-jekki taabuut bi dellusi ci yéen. Fiihi, di ci nekk, sakinatun, dal, min rabbikum, bu jóge ci seen borom. Taabuut ba muy li ñuy wax tabernacle, benn kees la woon boo xam ne dénk lañ ko defare woon, waaye ñu ngi ko ŋànke woon, décoré ko wurus, ñu ko sertiloon ci biti, daaj yaak li boole dénk yaak yooyu yëpp or la woon. Mu ngi amoon longueuru 1 mètre 50, largeuru 2 mètres. Largeuru 1 mètre 50, longueuru 2 mètres. Fihi sakinatun min rabbikum, nga xam ni liy tax seen xel dal ci bu ngeen di song xeex, ci biir la ko Yàlla def. Dañu daan def bu ñuy xeex moom la ñuy jiital, bu ko defee duñu daw, dañuy not seeni noon. Nee nañu ca biir nag ay photo ca nekkoon, portrait anbiya yi yépp ñu nga ca biir taabuut ba, la commencé ca Aadama ba ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amoon na ca satala goo xam ni ci lañu daan raxase xoli anbiya yi, mu nga ñu denc ca. Wa baqiyatun, ak la des, mimma taraka al Muusa, liy tojiti àlluwa ba Muusa jële woon ca munaajaat ba, mu nga ca. Yatu Muusa nga ca ak yéreem, kaala Haaruna gaa nga ca. Kon la mu dencoon ci bagage bari na. Taxmiluhul malaikatu, malaaka yee koy gàddu it ba indil leen ko. Bi mu leen di wax lii, fekk na mu nga ca loxoy Jaaluuta. Ndax bi Jaaluuta demee yóbbaale taaboot bi, Yàlla leen nattu ñoom it bañ ko yóbboo. Ginnaaw moomuñu ko, gis nga, gàllaaj la woon di protection ngir banu Israël. Ñoom ba ñu ko yóbboo muy gaaf ci ñoom, ndax gisoon nañu ko ba xam ni moom la banu Israël di yor bu ñuy xeex, kenn du leen gañe. Ba ñu xeexeek banu Israël, song leen ci dëkk ba, ba jël ko yóbbu ko ci seen benn lieu de culte, seen benn béréb boo xam ne dañ ko fa samp ngir di ci jaamoo seen borom. Mais du woon synagogue, te synagogue moo jiitu église. Synagogue ñi ko moomoon mooy banu Israël. Kon ñoom ci seen benn lieu de culte lañ ko yóbbu, boo xam ni fa la ñu defoon seeni xërëm. Ñu xëy fekk xërëm yépp tojat, damm yépp daanu tojat. Ñu ni gaafu tabernacle bi la, dal di koy yëkkati yóbbu ko ci benn dëkk bu sori. Nit ña dëkke feebar ak ay mitit ba ragal ni moom la. Ñu ni li ñuy indil ga feebar yeeg mitit yi dal gaafu taabuut bii la, nañ leen ko delloo ñoom banu Israël.
Ñu jël benn char, mooy cosaanu sareet, dal di koy teg ci kaw, takk ci ñaari nag, dàq nag yi mu jëm réewum Banu Israël. Ca la Yàlla yebale ay malaaka ñuy giide nag yi ba ñu dugg ci Banu Israël. Te booba ñu ngi wax ci mbiru Taaluuta, ndax dina nekk seen biir buur wala déet, ndax bu ñu àndeek moom xeex dinañu gañe wala déet. Ñu jékki-jékki gis nag yi di xëcc char bi, ñu gis taabut bi ci kaw, ñu ni ah, kon kat Yàlla ànd na ak ñun ndax taabut bi dellu si na. Inna fi dalika, ci dellusi gi ko Yàlla di dellusi ci yéen, la aaya. Nee na kéemaay ni ngi ci bu rëy bu yëgle ni Taaluuta mii la Yàlla tànn. In kuntum muminina, bu dee gëm ngeen Yàlla. Gis nga lu not la ci bakken yi, ñu ni diw am na jagle rekk nga d'accord ci te gisoo jagle ga. Nee na fekk gisuñu li ñu ni mooy jagle diw gi, duñ ci d'accord. Màndarga yi dañuy feeñ, ñu door a yëg ni kon lii waa ji woote dëgg la. Moo tax yéefar yi daan wax seeni anbiya ñu indi leen ay kéemaan. Looloo waral it awaam yi di wutal awliya yi ay karamaat. Loolu dong nga tax awaam yi it di wut ci awliya yi ay karamaat. Te gis nga aaya bu lay yëgal ni kii min awliya illahi taala, da cee doy istiqaamatu zahirihi wa taxqiqul yaqini fi batinihi. Ki nga gis zahiram nga xam ni istiqaama rekk nga ciy gis, baatinam boo fa seetee yaqin dong nga fay fekk, doy na màndarga ci ni kii min awliya illahi taala la.
Inna awliya allahu la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun.
Looloo ko waral. La may ka.
Ñuy toog daf ne law raayta shaykhan yatiiru fil hawaa aw yadxula naar aw yamshi fil bihaar wa yatruka fardan min faraa'idillaahi fa huwa kazzaabun fiimaa daa.
Loolooy dëgg.
Foofu rek laa dellu. Lu ñuy soow man maa koy kolewu foofu rek.
Loolu mooy dëgg. Mag ña lii lañu daan xoolante: istiqaamatu zahir ak taxqiqul yaqini fil baatin. Doy na ci kéemaan nag ci nga xam ni kii nitu Yàlla la. Ñaari karaama la yoo xam ni yii dajale nañu lépp luy karaama peeg ko: karaamatul imaani bi mazidil iqaani wa naatil iyaan, wa karaamatul amali ala sunnati wal mutaabaa. Doy na ki nga gëm te yaqin di dolliku toujours ci boo séqeek moom ci ni mu ngi tegu ci yoon, muy jëfi sunna di ko topp ci lépp loo xam ni lii gis nga mu koy def, nga gis ni wootewul lenn, jéemu la war kenn, jéemu la séduire kenn, nax ko. Boo amee ku mel nii, gis ci moom lii ba pare di sàkku mu won la leneen luy kéemaan, muftar kazaab ga. Dañu wax ni koo xam ne amul mukashafa nag, Yàlla wuñu li ko dara ci maanil qadar, Yenn saa yi mu gën ki ko Yàlla tijjil. Bu dee Yàlla da ko nattoo muy wëlbati maarifaam ba jëme ko ci leneen, ndax alqudratu asarun la min alqaadir, jeexiti alqaadir bi man lépp la. Te koo xam ni yeyoo nga nag jige alqaadiru ala kulli shay'in, la tastaxribu wala tastaksiru shay'an min alqudra. Lu jógee ci alqudratu da ngay xam ni mën na nekk, dara dootu rëy ci jóge ci alqudra. Alqudratu nag ci niiri alimul xikmati lay jóge. Gis nga karaama, xol boo xam ni mu ngi baj-baji ba léegi lañ koy feeñal ngir mu dal. Bakken buy rëngi-rëngi lañ koy wàcce ci moom ngir mu dal. Waaye ki xol bi dal ci yaqiin, bakkenam dal ko ci iyaan, du soxla dalil wala burhaan.
Comme karaama nattu la.
Ku ñu ko won rek dañ laa yëgal ni matuloo, ñu bëgg laa mottali.
Karaama dañu koy faggu wala lan?
Karaama kenn du ko sàkku. Buñ la ko feeñalee ci sa sëriñ, dañ la koy mottalee. Dañoo xam ni bëgguñu nga rëcc, ñu wan la karaama ci sa sëriñ ndax loolu nga gëm. Mais borom bi yaqiin bi gëm soxlaatul karaama, ndax karaama mook mujiza ñoo yem. Yonent mooy moom mujiza, awliyaullahi ñooy moom karaama. Karaama bu waliyullahi am nag min mujizaati rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Mujiza la ci yëg ni yonent bi mu gëm ba nekk waliyu ci ngoo yoonam wi kat, lii mujiza la ci moom, mais ci sëriñ bi karaama la. Du ngir yéeg, du ngir matal sëriñ ba, ngir yaqiinu taalibe bi la. Taalibe bi lañuy won karaama ci sëriñam ngir mu xam ni fii kat na fi jàpp, lii mujiza la boo xam ne bii li muy woote ci sëriñam a ngi ci. Aljibaalu rasiya, kenn du ni nañ ko wutal daama, doj wu sax dëgër fa mu sax, ñu naan nañ ko wutale ci ay pieds yu ko téye, fu lu muy jariñ? Moo tax ahlul xusuusiya, kilifa yi, kenn du sàkku ci ñoom karaama. Looloo tax ma ne waa ji tooñ na ma. Sàkku karaama ci kilifa ya nazaa israiliya la, mooy ni kon bàyyi nekkete jikko yi gaa yi da leen a yoroon, loolu lay bañ. Sama bàyyi ci ñii doon wax ak seen kii bi naan na leen indil kéemaan ngir ñu gëm ko. Loolu taxul sama bàyyi ànd ak Alaaji Sëriñ Babacar, déedéet, mosu ko laaj kéemaan, maa bañ. Lu mu leen ci jariñ? Ku dugg xalwa ngir xam fan ngay orienté wu. Déggoo man la ñooña foofu la ñu toll. Kooku gisagul bay seet, baax na, kooku day seet, kooka day seet, mais jaru ko. Sa sëriñ du yaa koy wut, moo lay wut.
Rabba bila xalwatin ashaabahu alana.
Ayuha almuridu anna inna iraadaka minna Law aradnaaka ja'alna kulla ma fiika yuridna. Da ngay doon muraadu sa sëriñ, door a doon muridam.
Léegi nga ne sëriñ bi mooy wut taalibe bi.
Doo ko wuti, mais mooy bëgg kii nekk taalibe, mu nekk taalibe.
Léegi lu tax Moussa wuti woon sëriñ ci Xadir dem di ko te moom mooy taalibe bi?
Yàllaa ko ko sant. Kookay nabiyu la, rasul la, bokkul ak man. Yàllaa ko sant, jox ko risaala, bëgg am lu mu ko xamal, jox ko ordre ni ko demal ànd ak kii. Waaye dama la ne law aradnaaka. Alhamdulillahi iz ma fi tariqatina illa muraadun wa majzubun wa mahbubun. Moom jazbu cheikh lay xëcc, wala mahabba, wala iraadaam nga door ci dugg. Law aradnaaka ja'alna kulla ma fiika yuridna. Kon moom moo lay namm nga bokk ci njabootam, du yow lay neex nga bokk ci njabootam.
Mais ki nga wuti mu wax la boppam nag.
Ci nan?
Te man mënuma jaamu Yàlla.
Très bien.
Wàcce na la.
Wàcce na la, da lay yëgal ni kon teguwoo ci yoon wi, demal seeti keneen. Non, non, mën na du àgg foofu sax. Bu sincère amee, sincérité amee, da ngay ñëw ci nit ni ko jox ma wird wi, mun la duma sa sëriñ. Ndax yëg na ni du sa sëriñ, mun la duma sa sëriñ. Ah? Ndax bokku ci.
Boo daanelee wàcc.
Kooka moom ki mu bëggoon mu nekk sëriñam mooy sa papa.
Waaw, mais daana ko ñëw di ko fréquenté, dëkk moom lu bari, mais musul jël tarixa bi.
Moom laa wax, jëlu ko. Ku ci bokkul doo ci dugg laa wax. Waaye mahabba ba, kooka yal na ko mahabba ba doy. Gis nga, al mahabba doy na ci. Am na ñoo xam ni ci la ñoo ko bokk. Du ñu nekk saalik muhibbu la ñuy doon, mais ñoo ko bokk de. Mais ca mahabba ba lañ ciy bokke, foofa rek lew boo ciy seen cër.
Mën nga tëje foofu.
Dañuy doy.
Ndax waxtu bi ak jigéen ñi te boo yëkkatee taalu ko wax fala maa fasala wax.
Lan moo tax ngeen yàkkamti ñu wàcc? Non, non, nañu jàng ba heure bi ñu daan wàcc rek ñu wàcc.
Bismillah, fala maa fasala.
Da ngay iñaane ñii fi nekk ñu bokk ci njàng. Dañuy tiit nañ ci bokk, yiw la tey quoi, dañ ciy boole ñooñu, nañ ci bokk.
Waaw, ayca.
Moom bu ñu jeexalul Taaluut ak Jaaluut bi, bu ñuy dooraat day jafe quoi. Te li fi des bariwul.
Moo nga naat ci buuxante sow.
Dama la ni xusuusiya ñi ko am, boo leen bëggee laaj karaama, nazaa israiliya day feeñ ci yow. Ñox ñoo ni woon seen nabi, te ginnaaw bi leen ko Yàlla wanee ba pare, lañu ne anne yakunu lahul mulku alayna wa nahnu ahaqu bil mulki minhu, te ñoo ko ñaanoon ba ñu indil leen ko kat. Yàlla ni leen wallaahu, Yàlla, yu'ti mulkahu, day jox nguuram, man yashaa'u. La tax mu indil leen taabut bi dellu si mooy xeex lañu bëgg, te bu ñëwulee jiite leen duñu nangoo xeex. Mu def karaama, taabut ba ñëw ci ba ñuy far Taaluuta, ñu d'accord ci Taaluuta doola xeexi. Muy mottali nag nan la ñu mujjee. Wala ma fasala Taaluuta bil junuudi, ba mu teqali ko dëkk ba ñu nekkoon, ànd ak lël ba ngir lem songi Jaaluuta.
Daf ni ba ñuy waaj ku dul ndaw lu sawar loo xam ni dara yeewu ko, lu am jot la te dara yeewu ko ci ginnaawam, muy amul commerce bu mu fi bàyyi ba bu ñu demee mu koy xalaat, bàyyiwu fi jabar, bàyyiwu fi njaboot, di ndaw lu am jot lay àndal, ku dul kooku toogal. Mu dajale 80,000 ci ay soldaar, am na ñu ni 30,000. Bi mu génnee dëkk ba, ba ñu àgg ci àll bi ci jamonoy tàngoor ak mbooya la, ñu mar. Li ngeen ñaan nattu la, inna Allaha mubtalikum bi nahrin, Yàlla dina leen nattoo benn dex ndax yéen a ko ñaan. Fa bu ñu ñëwee, man shariba minhu, ku ca naan ba mandi, fa laysa minni, dootu bokk ci lël bi de. Wa man lam yut'imhu, ku ko mosul nag, fa innahu minni, kooku ci lël bi lay bokk, illaa man, lu dul koo ci xam ni mar ma tax na ba ixtarafa, mu tànq ca xarfatan, benn tànqin, bi yadihi, te loxoom la koy tànqe. Na gëm ni bu ko ci tànqee dina ko doy ngir màndal ko, màndal waruwaayam, benn loxo bi. Fa sharibu minhu, ñoom ñépp ñu dëtëm naan, illaa xalilan. Yàlla di dogal ku ci naan rekk daanu. Ña fa des naanuñu mooy 314, li tolloog waa Badar.
300?
314 nit ñoo naanul, li tolloog waa Badar. Wax na dëgg, day leerlu, na leer de.
Parce que Maroc loolu lañ ma wax, 314. Léegi te gaa yi 313 rek la ñu.
Waaw, mais man wax naa la 14.
Moo tax ma doon ko.
Am na ñu ni junne fa desoon. Ku ca naan rek sa tuñ dal di ñuul kukk, dootoo mën a continuer, nga tayal. Ibnu Abbas nee na foofa nit ña ala qadri yaqinihim, kemtalaayu seenu ngëm lañ fa naan. Ñi yéefar yi dañoo naan shurbal hiim, ñi doon am ngëm te nekk aasuuna naan nañu, mais naanuñu shurbal hiim. Am na ca ñoo xam ne xarfa dong la ñu jël, am na ci ñoo xam ne naanuñ ca dara. Mais ku ci naanoon day yokk sa mar, dangay mel ni kuy naan ndoxum géej. Ka sharibi ma il bahri man qad yarumuhu fa xullatuhu yazdadu wa huwa sharubun. Moo tax man la dex ga, yaa ma doon laaj, man la àddina la, dégg nga? Moo doon nee na waaw, la àddina lañ ko nattale dex ga. Moo doon nee na àddina bi ku ci ku koy sàkku yàkkiteem géej di naan. Gis nga ndoxum géej, loo gën a naan gën a mar.
Léegi sëriñ yi nàndal seen taalibe yi nag, nàndal boobu ak na bii naan.
Nàndal ban?
Mooy bi sëriñ yi di joxe maa ul xay bi ñuy nàndal.
Waa, booba bokkul ak bii. Bii dañ leen a tere ñu naan ci. Booba moom dañ la naan naanal ba màndi. Li tax Yàlla nattoo leen ko mooy ngir ñu mën a waaj te sellal jihaad ga Yàlla rekk tax. Gis nga, xeex ci discipline lañ koy defee.
Armée dañuy wax la discipline fait la force principale des commandements. Yar booba nga xam ni bu la sa supérieur ne defal nga def, bu la ne bàyyil nga bàyyi, ci la ñuy gañee guerre, te ci guerre la ñu jëm. Mu bëgg a seet ñi topp ndigal, discipline booba. Mu ni ku mën la jël discipline buñ la neen ndox mi doo ci naan lu dul sa benn tànqin nga yam ca, xanaa xër di la xiir ci nga dëtam wala nga daanu ca biir, bokkatoo ci armée bi. Mu am ba ñu naanee rek la am ñu ni ah, la taaxata lana al yawma bi jaaluuta wa junuudihi. Ginnaaw dañ leen ne woon bu leen naan, booy naan ba sigi rek li ngay jëkk a yëg muy gis Jaaluut ak ngandaayam ak lëlëm, nga ni sii ñii daal mënaluñ leen dara, tayal dikkal la. Waaye allazina xaala wax allazina yazunnuuna ñemu wóor annahum ni ñoom day mulaaqullahi dañuy dajeek Yàlla, bu dee dañoo dee dina leen jox yoolu shahaada. Mooy ñi am basiira. Ñu ni gaa yi bu leen ragal ngir bari gaa yeeg seenu rëy, ndax kam kenn xamul nan la toll, bari na ngay firi xabari Yàlla. Min fi'atin qalilatin, kuréel bu néew boo xam ni xalabat xëy na not fi'atan kasiratan, kuréel boo xam ni bu bari la, bi iznillahi ci nammeelug Yàlla ak ndimbalul Yàlla tax ñu néew ñi gañe ñu bare ñi rëy. Wallaahu te Yàlla ma assaabiriina, ñiy muñ ñoom mook ñooma ànd yi ànd ak ñoom. Kon dinañu tëj te jeexaluñu xisa bi saway. Nee na Yàlla mook ñi muñ ñooy ànd, da leen di jox victoire, da leen di dimbali. Man la àddina mook dexu Taaluute ga ñooyam. Gis nga boo xam nga bala ngaa mën a mucc ci àddina nga bañ cee naan wala nga tànk ci benn tànqin rek ci sa loxo, te ginnaaw tànqin ba doy na la yaag sa daabo bu ci wut lu ko ëpp. Maanaam àddina bi dex la, doylu ci la la ca doy mooy xarfatan bi yadika. Waaw kay, sutura mooy ñaan sutura.
Wabtaxi fi ma ataaka Allahu daaral axira wala tansa nasibaka min addunya.
Nasibuka mimma tajma'u dahra kullahu ridaani tulwa fihima wa hanutun. Looloy laa tansa nasibaka min addunya. Nasibuka mooy booy dee li nga yóbbaale sa cër ci àddina, li nga ci moom mooy li nga xam ni bu ñu lay suul yóbbaale nga yóbbaale ko. Ñaari sër yu lay làq la, yu ñu lay sànge ak parfum bi gën a yées ci parfum yi ñu tuur la ko. Loolu dong mooy nasibaka min addunya de. Leneen lu am nag ibtaxi fi jamii ma ataaka Allahu ak daaral axira, ndax mooy dëgg. Wala tansa, te bul fàtte lay nasibaka min addunya, ni addina bi moomoo fi dara lu dul ridaani tulwa fihima wa hanutun.
Qul huwa lilladina amanu
fi lxayaati dunya mais xaalisatan yawma alqiyama.
Wa man harrama zinata.
Loolu yooyu yëpp day yëgle ni jullit yee moom àddina, mais lañ ci yóbbaale bu mu leen, mais bu mu leen soxal, ñoo ko moom, mais bu mu leen soxal. Li leen war a soxal mooy àllaaxira ga ñu jëm. Loolu tax Yàlla ni qul hiya ad-dunya lépp lillazina amanu fi lxayaati dunya. Waaye Yàlla neen ni bàyyi leen ko fi, ñu bàyyi ko fi. Loolu tax yakunu lahum xaalisatan yawma alqiyaama, duñ ko bokk ak keneen.
Almaalu walbanuuna zinatul xayaati dunya wal baaqiyaatu saalihaat.
Te nag li ma la wax rek, Nasibuka moom dee ko fàttali ko, loolu la de. Ridaa ani tulwa fihima wa xanutun.
Dëgg dëgg.
Bu fekkee dangaa jël ci àddina xadra darura, dalay doy nga sawar ngir jaamu sa borom. Boo ci jëlee fawqal xaaja, loole da lay tëj ci biir sijni dunya, da ngay nekk asiran fi yadi dunya. Bari na koo yaakaar ni moo am, fekk dañ koo moom. Bari na koo yaakaar ni dafa am, nga xool ko ak la mu yaakaar, la nga yaakaar ni moom la am, yëg ni ndekete loolaa ko moom.
Mooy ruknu ko fi dunya.
Ah, mooy boo jengee jëm ci àddina rek yaa ngi naxu, ndax loola dalay moom, di la diriger, di la conditionner, ngay def ngir loola, te yow nga yaakaar ni yaa ko moom, fekk léegi moom moo la moom. Taalibu dunya ka sharibi ma il bahri kullama zaada shurbuhu zaadat atasuhu, ni ko ko Maodo waxee. Am ku ni man ushriba qalbuhu xubba dunya iltaata minhu bi salaasin. Nee na ku fexe ba Yàlla jaxase sa xol ak bëgg àddina, da nga ciy taqoog ñett yoo dul teqalikoog mukk. Bi shuxlin, yaa ngi ci soxla joo xam ni la yanfadu anaahu, nee na coono ba nga cay nekki du jeex mukk te du la amal njariñ. Wa amalin la yablugu muntahaahu, di mébét loo xam ni doo ci jot mukk, doo ca àgg. Wa xirsun la yudriku mudaahu, am xirug dajale goo xam ni doo àgg mukk ci dajale ko. Isa alayhi salaam nee na àddina tool la boo xam ni Iblis a ko moom. Nee na ñi Yàlla jox àddina nag ñooy gardien tool boobule, dañu koy gardeel Iblis rek, gardeel luñu ko seen bopp. Seydina Aliyu nee na àddina mook jaanayam day taaru nooy boo ko laalee, waaye bu la tooke lay laal di la yóbbu alaxira. Nee na nanga ko moytu lool, surtout jamono ji mu la gën a bégloo. Nee na nanga ko gën a moytu fa mu la indile mbégte. Nee na ndax koo xam ni sa xel dafa dal ci àddina ci bi nga ko wéttalikoo, day xëy rek indi la njaay àll ak wéet goo xam ni gi moo lay teqaleeg jàmm ji nga nekke woon. Yonent nee na àddina doyadi, bokk na ci doyadi gi mu doyadi, kenn du moyee Yàlla fenn fu dul ci àddina. Te nag la fa Yàlla kenn du ca jot lenn fekk du dangaa gedd àddina, kon moo doyadi. Seydina Aliyun karamallahu wajhahu nee na njalbeenu àddina coono la, mujjug àddina jeex la. Lu fi dagan dinañ la ko régler ëllëg, loo fi jëfandikoo mu xaraam ñu mbugal la ko ëllëg. Lu fi lënt xamoo dagan naag xaraam na nga jëfandikoo ko, dinañ la ko yedde ëllëg. Boo fi wutee ba dajale ami coono, boo fi ñàkkee ba aajowoo dëkke njàqare. Bu lay wut si, buy ñëw ci yow day mel ni moo lay sàkku, waaye bu lay won ginnaaw day mel ni ku lay daw. Bu lay jokk day jokk comme jokku koo xam ni dafa yokkat ci jokk gi, day yeex. Ki bëggula jokkook yow buy ñëw ngir jokkook yow, nee na day yokkat, day yeex. Waaye buy teqalikook yow, teqalikook ku yàkkamti lay def, da ngay xëy rek doot gestu, dootoo ko gis. Nee na li mu am ci yiw lu mu bari bari lu néew la. Dund bi nga fi dund lu mu guddi guddi lu gàtt la. Loo fi am ci bànneex lu mu neex neex day jeex.
Te loo fi def ci bàkkaar ñoo la koy topp, dañ la koy topp ba yawmal xiyaam. Isa alayhi salaam nee na: yéen dey, yéen a ngi liggéey te àddina dong tax ngeen di sonn. Moo ne ki leen fi wërsëgal dey sàkkuwul ci yéen liggéey ba ngir wërsëgal leen. Alaaxira bi ngeen war a liggéey nag ngir moom, lu ngeen ko liggéeyal? Moo ne alaaxira de duñ leen fa jox wërsëg wenn wudul bu ngeen liggéeyoon. Àddina bi jarul liggéey ngir nga jot fi wërsëg. Ngeen dëkke darti, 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 darti. Alaaxira kenn du leen fa jox lu ngeen liggéeyul. Ngeen tëdd rek, du ngeen di nelaw bañ a liggéey. Moo tax Yàlla dañu ni dafa wax yu àddina ni ko pacte bi mooy lii. Gis nga koo xam ni kii dala fee ba liggéeyal ma man Yàlla, nekkal mbindaanam. Waaye ku ñëw nag bëgg nekk sa mbindaan yow àddina, def ko mbindaan. Kuy liggéey ngir yow rek def ko mbindaan. Naharuka ya maxruuru sahwun wa gaflatun. Amru bnu Abdul Aziz daana bari lu mu koy way. Mus'ir Ibnu Kaddaam moo ko way. Ni ko yow sa ki Yàlla war nax la, bu bëccëgee sa bëccëg yépp njuumte la ak sàggane sa borom. Wa layluka nawmun, bu guddee nga fanaane nelaw. Wal asaa laka laazimun, taqook njàqare foo toll. Tusarru bi ma yafna, buñ la wërsëgalee luy jeex nga bég ci. Wa tafraxu bil muna, li nga doon mébét boo ci jotee bég ci. Kama surra bil lazzaati fi nawmi xaalimu, yëgal ni mbégte la ngay bég mooy kii yaa ngi mel ni kuy gént lu neex ba bég ci. Na continuer nelaw rek de, bu yeewu muy jeex. Wa shughluka fiha, te li nga fi liggéeyee mu préoccupé la, sawfa takrahu xibbahu, xabbahu. Nee na li la fi préoccupé mujj ga di nga ko sib lool. Ndax yow nii ngay dunde, kadalika fi dunya taishul bahaimu, xamoo ni yàgg bàyyi ma yi yéen a bokk dundin fi mu toll. Topp lu la neex rek, tëdd nelaw, gént, yeewu yëg ni gel nelaw yi dala doon nax. Hiya daaru daarul aza wal xaza, beneen waykat a ko wax. Wa daarul fanaa'i wa daarul xiyar. Mu ni kërug àddina ngee ngi nii, mooy daarul aza, kër gi nit di yége lor, wal xaza, fi ngay fekk tilim te taq-taq. Wa daarul fanaa'i, fi la kër gi nga xam ne ku fi nekk da ngay jeex. Wa daarul xiyar mooy kër gi nga xam ne gi ku fi nekk da ngay soppiku, mooy kërug fiiraange gi. Fa law niltaha bi xadafiriha, nee na buñ la joxoon àddina ak li ci biiram yépp ak banlieue yi, la mitta walam taqdi minha watar. Nee na booy dee it li nga fi bàyyi soxla boo xam ni fajoo ko. Nee na ku dee bàyyi mébét la Olof di wax. Ak loo bari le bari le dina am loo xam ne mataloo ko. Ayaa man yuammilu tuulal xuluud wa tuulul quduudi alayhi darar. Ayaa man, yow ki nga xam ni yuammilu day mébét tuulal xuluudi, yàgg béel fii ci àddina, wa fekk tuulul xuluudi, yàgg béel gi, dararun alayhi, lor ko rek la. Ida ma kabirta, bis boo demee ba mu nekk mag, wa faata shabaabu, nga xam ni ndaw weesu nga ko, danga koy yëg, yëg ni na nga manoon mënaatoo ko. Bëgg yéeg fii teg say loxo rek ni ñoll àgg ci kaw ñeenti ñeenti étage, escalier yi. Boo demee ba loolu mu wóor la ni ñàkk nga ko, xamal ni La xayra fil ayshi ba'dal kibar. Addina lu mu neex neex, dara neexatu ci bu mag ñëwee. Allahumma inna nastawdi'uka ma allamtanahu fardudhu ilayna inda xaajatina ilayhi wala tunsina iyyahu ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Bi xurmati allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaqi bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.